Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu delsiwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat di ko ànd ak yéen, di fàttali waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam akum njàngaleem ci téere bi nga xam ne mooy Riyaadu Saalihiin. Mu mel ne ñi ngi yemoon ci buntub fonk say ñaari wayjur, waaye fonk itam say mbokk, di leen defal ak njekk. Mu mel noonu, mu mel ne nag buntu booba jeex na. Bunt bi nga xam ne moom lañu war a tàmbali tey nag mooy soññee ci moytu bu baax mooy say wayjur, waaye moytu bu baax itam dog say mbokk. Sunu boroom subhanahu wa taala dafa wax ne bu ngeen wanee ginnaaw diine de, du ngeen def lenn lu dul nekk ci kaw suuf si di yàq rek ak di dag seen ak di dog seeni mbokk. Ndax diine moo lay jàngal nan nga war a toppatoo say ñaari wayjur, moo lay jàngal itam nan nga war a àndeek say mbokk. Mu ne nag koo xam ne nag dafa wan gannaaw diine, bu moytuwul ci yii rek lay nekk, te mooy ak yàq lay def ci kaw suuf si, waaye di dagg ay mbokkam. Sunu boroom mu ne ñooñu nag de, sunu boroom subhaanahu wa taala nee na daf leen di rëbb ba noppi itam gumbal leen, tëxal leen, nga xam ne duñu dégg dëgg, duñu gis dëgg itam ba di ko nangu. Loolu itam lu mata wattandiku la. Ba tey ci beneen aaya mu wax ne ñi nga xam ne dañuy firi li Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala wëllërante woon ak ñoom, liñ wëllërante woon ak sunu boroom subhaanahu wa taala ci ba mu ñu waxee alastu bi rabbikum, bi ñu sunu boroom subhaanahu wa taala sàkkee laaj ndax du sunu boroom, ñun ñëpp ñu ne ko axakay, ñu wëllërante ak moom ci jaamu ko ak sàmm itam ak mbokk ak lépp loo xam ne sunu boroom waxoon na ñu sàmm ko rek bu ñëwee ci kaw suuf, ñu wëllërante ci ak moom. Nee na bi ñu ñëwee ci àdduna nag dañoo dagg loolee, dafa am ñoo xam ne dañoo dagg loolee ñu wëllërante woon ak sunu boroom subhaanahu wa taala, nekk ci kaw suuf si rek di yàq. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na ñooñu ñoom it de am rëbbum Yàlla ñeel na leen, waaye kër gu bon ga itam muy safaanub àjjana ñeel na leen. Walladina yanquduuna ahdallahi min baadi mithaqih wa yaqta'uuna ma amara allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fi l ardi ulaika lahum laanatu wa lahum suu daar. Kon lu mata wattandiku la moom it. Ba tey sunu boroom subhaanahu wa taala wax ne dogal na moom Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci ñu koy jaamu, ci ñu bañ a jaamu kenn ku dul moom. Maanaam boo demee bay jaamu daal, jaamul Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, waaye bul jaamu keneen. Waaye di rafetal itam jëmale ci say ñaari wayjur, di rafetal jëmale ci say ñaari wayjur. Mu ne sa ñaari wayjur yooyu bu ñu demee ba kenn ci ñoom nekk mag, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uf. Ñoom ñaar bu ñu demee ba nekk mag wala sax kenn ci ñoom, nee na ngay wattandiku bu baax a baax a baax di wax ak ñoom kàddu gu ñagas, lu ci mel ne uf wala mbas wala su bokkun, xeeti baati jéppi yooyu. Alquran nee na sunu borom subhanahu wa taala nee na nga koy wattandiku. Te it wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, nee na na nga fexe bu bul gëdd say ñaari wayjur, bul gëdd say ñaari wayjur, te bay wax ak ñoom del wax ak ñoom waxin wu yaru, waxin itam wu teey, te ngay suufel sag wàll, maanaam te ngay toroxlu ci ñoom, di toroxlu jëme ci ñoom, waaye sax di leen yërëm, Di leen ñaanal itam yërmande Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala. Kon loolu ay aaya la yum jiital yoo xam ne day wane ñàkk a toppatoo say mbokk ak ñàkk a fonk say wayjur ni mu mel. Kon mu dugg ci hadis yi. Hadis bi mu ci njëkk a indi mooy hadisu Abi Bakra, ñu koy wax Nufay. Mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: ndax duma leen xibaar bàkkaar yi yi ci gën a màgg? Maanaam bàkkaar yépp boo leen dajalee, yi ci gën a màgg. Ñu ne ko: axa kay, yow Yonent bi Yàlla bi, wax ñu ko kay, bàkkaar yi ci gën a màgg wax ñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: bàkkaar yi ci gën a màgg, ba ca njëkk mooy bokkaale Yàlla. Ba ca njëkk mooy bokkaale Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala. Ba ca topp mooy di mooy say ñaari wayjur, déggoo seen ndigal, rawatina ngay jëflante ak ñoom jëflante bu ñaaw. Bi mu waxee, bi muy wax loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dafa soonu woon, waaye bi muy bëgg a wax lii ma ciy bëgg a teg nag, nee na dafa jug toog, daan ne ak wax wax joo xam ne waxi neen la wala seede neen, maanaam wax joo xam ne du dëgg, wala ngay seede itam loo xam ne du dëgg. Nee na ñaari baat yooyu bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, da koo jàpp di ko baamu, di ko baamu, ba ñoom yonent, ba ñoom saxaaba yi sax ñuy wax ci seen xel ne aka neexoon mu noppi, ndax lim koy baamu dafa bari. Nga xam ne kon lu ko ñor la, wax lu dul dëgg ak itam di ko seede. Kon gis nga bàkkaar yi ci gën a màgg ni ko Yonent bi tegalee, nee na mooy bokkaale Yàlla moo ci jiitu, waaye ba ca topp mooy say ñaari wayjur, dëngoog ñoom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xaddis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Amar, Abdullahi ibnu Amr wa ibnul As radiyallahu taala anhuma, mu ne Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na bàkkaar yu mag yi mooy bokkaale ak dëngoog say ñaari wayjur, dog maanaam di leen mooy, ak rey nit, ak di giñ ci loo xam ne yow mii giñ wóor na leen li ngay giñ du dëgg. Giñ loo xam ne yow yaa ngi koy giñ, waaye yow ci sa bopp xam nga ne waxoo dëgg. Nee na yooyu ci bàkkaar yu mag yi lañ bokk. Kon gis nga itam dog say ñaari wayjur bokk na ci ba tey ci bàkkaar yu mag yi. Ba tey jële nañ ci Abdullahi moomu, mu ne Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bokk na ci bàkkaar yu mag yi mooy waajoo xam ne dafay ŋàññi way juram, di saaga way juram. Saxaaba yëpp ne ko: waaw yow Yonente bi, loolu nan la mën a nekke, nit kuy saaga say way jur? Yonente bi ne leen: waaw, ni muy nekkee mooy da ngay saaga way juru jàmbur, wala nga xas way juru jàmbur, wala nga ŋàññ ko, moom it mu xas sa way jur ŋàññ ko, wala nga xas yaayu jàmbur ŋàññ ko saaga ko, moom it mu xas sa yaay ŋàññ ko saaga ko. Kon boo bañee ko saaga sa yaay wala nga bañ ko saaga sa baay, da ngay bañ a saaga baayu jàmbur wala nga bañ a saaga yaayu jàmbur. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey ci beneen riwaaya ni mu ko nettalee itam sorewul, mu ne bokk na ci bàkkaar yi ci gën a màgg mooy waajoo xam ne dafay móolu ay way juram. Waajoo xam ne dafay móolu ay way juram. Ñu ne ko loolu nu mën a nekkee? Mu wax li ma waxoon léegi rek, mooy da ngay móolu wala nga ŋàññi wala nga saaga baayu jàmbur, moom it mu saaga sa baay, nga saaga yaayam, mu saaga sa yaay. Kon képp koo xam ne respecté na yaayam wala mu respecté baayam, na respecté itam baayu jàmbur, respecté itam yaayu jàmbur. Waaye saa boo saagaa nit, mu delloo la ko. Kon loolu itam nee na ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ ko wattandiku, saaga yaayu jàmbur wala saaga baayu jàmbur. Ba tey jëlee nañ ci Abi Muhammad Jubayr ibnu Mut'im radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dugg àjjana mukk koo xam ne dafay dagg ak mbokk. Maanaam daggkati mbokk yi, ñi nga xam dañuy dagg seeni mbokk, benn baan ñaar ñett, bu ñu waxee rek mer dagg diw, duutuma ko waxati, duutuma dem jëflanteeg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu duñ dem àjjana. Ñi nga xam ne fu ñu joteeg seen mbokk rek daa di mer ne dagg leen wàcc, Yonent bi nee na ñooñu duñ dem àjjana. Kon loolu kenn ku nekk war na koy wattandiku, mere nit wala mere sa mbokk rek bu mu tax nga ne da nga koy dagg wàcc.
Moo tax mu ne laa yadxulul janna qaatixu rahim. Hadis boobu ba tey muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Isa al-Mughira ibnu Shu'ba radiyallahu taala anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala araamal na ci yéen mooy seeni yaay, maanaam di dëngoog seeni yaay. Sunu boroom subhanahu wa taala araamal na ko ci yéen di teg mettit seeni yaay, wala ngeen leen di naqaral, wala ngeen leen def lu leen naqari. Ak itam di xañe loo xam ne daf laa war ci ñoom, loolu itam araamal na ko ci yéen. Waaye di laaj itam loo xam ne amoo ca wàll, loolu itam araamal na ko ci yéen. Waaye tamit jamono yu njëkk ya na ceddo ya daan def, te mooy buñ juree doom ju jigéen, bu demee ba xaw a jege ab jànq, ñu yóbbu ko ca àll ba, na fexe ba nax ko ba yóbbu ko, gas ba mu xóot suul ko. Loolu jamono yu njëkk ya daan nañ ko def jigéen. Loolu itam bi lislaam ñëwee daf koo dàq. Naka noonu itam mu bañ lool itam, sib lool nit koo xam ne nee na dafay nettali nag naan wax nañu, wala diw nee na, wala nee nañu nangam, wala nee nañu nangam, xiila waxaala. Nee na yow loolu itam dañ koy bañ, ndax foo fekk kuy bari ab nettali rek, boo moytuwul ab fenkat lay doon. Moo tax ci saraa bi wax ne wa kafa bil mari kaziban, maanaam doy na sëkk ci nit ki ak mu ci ñu jàppe ko ku mën a fen rek, mooy lépp lu mu dégg rek ne dana ko nettaliwaat, waxtaane waat ko. Nee na loolu doy na sëkk aw fen ci ki koy def, maanaam loo dégg rek nettaliwaat ko. Loolu itam lu mat a wattandiku la bu baax a baax a baax a baax. Ba tey itam nee na bokk na ci yi ñu tere itam bari ak laaj, rawatina kilifa, ngay bari looy laaj kilifa, rawatina ku ci mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko daan sonal ci laaj, daa na leen wax ne bàyyi leen ma, bu ma noppee rek noppi leen, ndax mën naa am ngeen laaj ma loo xam ne bu ma ca waxee wala suñu borom wàccee ca faw loola ngeen def ko, te boobaa mën naa diis ci yéen. Kon lu ma waxul rek bàyyi leen, jërul ngeen ma koy laaj di xóotal seeni laaj. Naka noonu itam ak sànq alal itam, maanaam alal nga yor ko, man koo sàmm, man koo def fu lay jariñ ci àdduna wala ci àllaaxira, defoo ko fa, waaye di ko def ci am po. Nee na loolu itam luñ araamal la, luñ araamal la, nit ki war ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu mooy xaddis yi nga xam ne moo mujj ci bunt bi nga xam ne moom lañ tolloon, muy waxtaane lu jëm ci araam gi nga xam ne araam na ko dëngoog say ñaari wayjur, ak araam gi nga xam ne itam araam na ko ci dagg say mbokk, ci dagg say mbokk. Yàlla nañu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala defal fajuk aajo àddina ak àllaaxira. Ñu di leen jox dig daje ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp, te mooy nit ki nga xam ne dem na ba ay wayjuram nekkatuñ fi, génn nañ àdduna, nan la mën a def ba bégal ay wayjuram yooyee nga xam ne ñoo nekk barsàq. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.